Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, man la seen xarit Imaam Ahmadou Muxtar Kanté, ma dellu si bëgg a yeggali topp waxtaan yi nga xam ne ñu ngi leen koy proposé ci weeru koor gi, tuddee ko Tribune du Ramadan. Bii nag nekk ñetteelu jataay bi ci Tribune du Ramadan. Lan mooy nekk sunu mawdu? Ban sujet la ñu bëgg a waxtaan ak yéen, wala sax ak yow mii nga xam ni yaa ngi nii toog di topp sama waxtaan yi? Tey li ñu bëgg a waxtaane mi ngi jëm ci mbiru seytaane digganteem ak Aadama. Mën nga ni waaw, Imam Kanté moom tamit amul leneen lu mu war a mën a waxtaanee ci àdduna bi, l'islam, lu dul mbiru seytaane nga xam ni démb la woon, mën na am sax ay léeb la, est-ce que sax noonu la demee woon? Xam nga am na ñu koy xalaatee noonu, même ci jullit yi, ñu wax ne affaire seytaane ak yooyu, est-ce que noonu la demee? Man xam naa benn koo xam ni jullit la, intellectuel, boo xam ni nee na ma am na ay xaritam jullit lañu, ci famille jullit lañu juddu, mais da doon waxtaan ak ñoom, ñu ne ko sawaay affaire seytaane ak yooyu daal ay léeb la rek, mais demeewul noonu parce que yooyu nangam ak nangam. Gis nga, kon dama bëgg nag dellu siwaat waxtaanee ko, ñu xam ne mbiru seytaane du ay léeb, du ay gént, du ay symbole, li ñuy wax symbole wala mythe, ay mythe, ay léeb, déedéet. Sunu Borom subhanahu wa taala du waxantu, du wax lu amul, du wax caaxaan, du wax di ci juum. Kon lim ñu nettali yépp ci Alquran dëgg la, te pour ñun la, dañ ko war a jàngat, jëlee ci ay leçons de vie, loo xam ne daf ñuy may ñu mën a dund fii ci àdduna dund bu tey, bu dal, bu rafet. Waaye itam daf ñuy may sunu faatoo dellu ci Borom subhanahu wa taala, mu gërëm ñu, muccal ñu ci sawara, dugal ñu ci aljanna. Yàlla na ko sunu Borom subhanahu wa taala, yàlla nañu ko defal. Kon moo tax ñuy bëgg a ñëw ci Alquran pour gindeeku ci xissa boobu lu jëm ci diggante seytaane ak Aadama. Gis nga, luñ la mën a wax ci mbiru seytaane ak tamit digganteem ak Aadama te bàyyeekoowul ci Borom bi subhanahu wa taala, wóorul. Kon mën na la juumloo. Kon la bonne source, ni ma koy waxee encore, la bonne source, information bu fiable bi nga ci am mooy Alquran. Loolu nag avantage la. Dès l'instant nga xam ni source bi source bu fiable la, léegi nag di nga ko mën a jàngat, jëlee ci ay leçon. Mais bu fekkee ni koo dajal rek mu ne la ah, seytaane de nangam, est-ce que xam nga ne yow Aadama sax nangam ak nangam rek, nga ne waaw gëm, ah, mën nga dugg ci ay njaaxum yu baree bari. Kon seytaane digganteem ak Aadama, nañu dellu ci Alquran. Da ngay gis Alquran rek mooy téere bi nga xam ne daf ko faram-fàcce, faram-fàcce bu yéeme sax. Même boo demee ci Bible, lu tuuti lay wax ci mbiru seytaane, lu tuuti. Alquran nag daf koy faram-fàcce bu baax ci saar yu bari, ci ayat yu bari, di wax mbiru seytaane ak ay pexeem ak digganteem ak Aadama ak nu muy mujjee ak yu ni mel. Nga xam ne kon loolu war nañ ko jàngat bu baax a baax. Su ko defee, moom seytaane, Alquran daf ñuy jàngal ni kon mbindeef la, kon du ay léeb, du ay gént, mbindeef la te bokk ci askanu jinne. Kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Alquran wax na anam bu leer, ak yeneen aaya day ñëw feddali ko, parce que xam ngeen le Coran explique le Coran, day ñëw feddali ni seytaane ci xeetu jinne la bokk, ci askanu jinne la bokk. Loolu ba tey da ngay waxtaan ak léeg-léeg ay nit, ah, ay jullit, dégg nga ñuy wax naan waaw, est-ce que loolu noonu la demee, wala ñeneen ñi naan la déet, malaaka la. Li leen di juumloo ci wàll boobu mooy li Iblis nekkoon ci jataayu ci mbooloo malaaka yi, mu nekkoon fa ba sunu Borom bi muy santaane sujjóot, moom Iblis ma nga woon ci jataay ba. Waaye loolu firiwul ne moom ci boppam xeetu malaaka la, déedéet. Alquran daf ci wax lu leer naññ naññ: kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Il faisait partie des djinns et il a désobéi à son Seigneur. Kon loolu na jàll vraiment. Léegi ñu waxtaanee leneen. Am na yeneen aaye aussi yu koy firndeel, di wane ni xeet bi Iblis bokk xeetu jinne la, ça n'a rien à voir ak xeetu nit, ça n'a rien à voir ak xeetu malaaka. Kon loolu na leer. Xam nañu ne malaaka la suñu Borom njëkk a bind, te mi ngi leen bindee ci leer. Loolu rek lañ ci xam ñun, leer. Amaa nag ban xeetu leer la, ban xeetu lumière la, ah, mbiru xayb la, da nga ciy def ndànk. Sunu Borom Bind tam jinne balaa muy bind, ginnaaw ga la bind. Kon am na antériorité ci création jinn. Jinn la njëkk a bind, doog a bind Aadama alayhi salaam. Loolu leer na nañ ci Alquran. Mu bindee jinne yi ci sawara, dégg nga, ba pare bind Aadama ak ñooñam ci, mu bindee leen ci suuf. Kon noonu la demee. Loolu information bu leer la ci Alquran. Su ko defee kon moom bokk na ci melokaanam moom Iblis, mooy que moom ak ñoñam dañuy mën a gis doomu aadama yi, te doomu aadama yi duñ leen mën a gis. Xam loolu dañ koy jël noonu ci ay Alquran bi fële, surat 27, surat 7 verset 27. Dañ ciy jël rek partie bi ñu soxla nii ci waxtaan bi. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum. Xoolal information boobu aussi. Loolu amul benn laboratoire, benn calcul, benn observation ci pexey doomu aadama bu la mën a jox boobu information. Mooy ne ko am na ñaari réalité, dégg nga, yoo xam ni doomu aadama yi bokkuñu ko ak jinne yi. Parce que Alquran mi ngi wax fii ne moom seytaane ak xeet bi mu bokk, ñu ngi leen di gis yéen doomu aadama yi, te yéen mënu leen leen gis. Kon seytaane ak tribuem, askan bi mu bokk, ñu ngi dund waaye ci beneen champ de réalité, suñ ko mënee waxee noonu ci tubaab, beneen horizon de réalité boo xam ni doomu aadama yi ñoom nekkuñ ci boobu horizon de réalité, bokkuñu ko ak ñoom. Moo tax doomu aadama yi mënuñ leen teg bët, waaye ñoom ñu ngi teg bët doomu aadama yi. Xam nga kon mën nga wax ne déjà benn genre déséquilibre boo ko mën a tuddee noonu ci waxin rek, mooy ne xam nga ki lay mën a gis te yow mënoo koo gis, mën nañ wax ne am na fu mu la mën a jekku ci waxin. Kon loolu déjà du détail, maanaam loolu du détail. Soo gisee Borom bi subhanahu wa taala jox ñu information boobu, mi ngi bëgg a wax ni kon pour ngeen mën a mucc ci kii nga xam ni moom ak ñooñam mën nañ leen gis te yéen du ngeen leen mën a gis, kon na ngeen xam ni man mi ko sàkk te sàkk leen yéen, man maa leen mën a musal ci ay pexeem. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee seytaane, kon loolu mooy mbiru histoire am. Wax naa la ko ni ko Alquran indee. Boo demee ci Bible sax, daanaka mbiru seytaane nee naa lu néew lañ ciy wax, rawatina duñ tudd askan bi mu bokk, askanu jinne. Kon information bi ci Alquran rek nga koy fekk. Noonu tamit ñooñu descendance su Iblis. Xam nga fii mi ngi lay wax naan la huwa wa qabiluhu, lui et sa tribu. Xam nga loolu waxinu arab, parce que arab yi ñoom ñoo doon organiser woo noonu. Comme tey jii beneen société am na neneen nu ñu organiser woo, mais arab yi ñoom ñoo doon wax qabila, di wax shaab. Donc tribu yooyu boo leen dajalee mu def peuple. Donc Alquran reprendre terme boobu, mais daf ko reprendre rek, mais liñ ci jublu rek mooy ñu bokk benn communauté. Mu ne nag moom seytaane ak communauté bi ak ay descendants, ñoom lay wax ne kon ñu ngi leen di mën a gis yéen, te yéen du ngeen leen mën a gis. Kon moo tax ulama yi am na ñuy wax ni fi mu nekk nii jinne boo gis ci kaw suuf, est-ce que dañu war a wax ne ci descendant Iblis yi la bokk, wala mën na nekk ne ci beneen maam lañ bàyyee ko ci jinne yi budul Iblis? Wax boobu aussi jarta xóotal torop. Ala kulli xaal, li ñu xam daal mooy ni jinne yi am na si ñoom ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, am na si ñoo xam ni dañoo weddi. Ñi gëm Yàlla ñoom dañuy nekk ci santaane Yàlla yi. Pexe jinne yu ñu am, comme ñoom jinne lañu, duñ ko jëmee mukk ci loo xam ni day lor ak di tooñ ak di yàq abadan, parce que dañu gëm Yàlla te xam nañ li leen Yàlla sant ak lim leen tere, ñu tënk seen bopp ci loolu. Amma jinne yi nga xam ni nag dañoo féeterlu, ñoom dañuy def lu leen neex, ñoom ñooy ànd ak njabarkat yi ak gisaanekat yi, ñoom ñooy yàq ci kaw suuf yu baree bari, di jaxase nit ñi, di def yu baree bari yoo xam ni nekkul lu sunu Borom gërëm. Yàlla na sunu Borom musal ñu ci ñoom. Su ko defee nit ku nekk aussi tamit jinne yooyu am na ñu ci ànd ak yow. Bu fekkee jullit nga, Di jaamu Yàlla, rawatina di jàng Alquran, di matal say julli, di naafila, di def ay azkar. Su ko defee jinne yooyu dañuy mujj sax tuub, nekk jullit. Ñi nga xam ne nag ñoom tuubuñu, dañ lay mujj sori, daw, parce que li ngay jege Borom bi subhanahu wa taala day tax dootuñ la ñeme. Fekkee ne da ngaa bàyyi sa bopp di dund ci sobe, yal nañ ci Yàlla musal, say jikko rafetul, yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi sosal nit ñi, dooy julli, dooy def ay azkar, dooy jàng Alquran, yaa ngi dugg ci ay bërëb yoo xam ni lu ñuy wax les lieux de perdition, ànd ak ay nit yoo xam ni tamit dañoo jox seen bopp seytaane. Ah, boobaa nag jinne seytaane yi ñoom ñooy nekk di la foye. Ni nga xamee ni sunu Borom wax na ko ci Alquran: wa man yaashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Mu ne koo xam ni da nga dëddu fàttaliku Borom bi subhanahu wa taala, maanaam doo jàng Alquran, doo def ay azkar, dooy julli, et cetera. Mu ne koo xam ne ci xaal boobu nga toll, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mu ne dañuy tënk benn seytaane, seytaane jinne lay doon, mu nekk sa àndandoor. Fal iyaas billah. Gis nga, kon nag loolu lu jara bàyyi xel la. Ñi nga xam ne nag gëmuñu xayb, gëmuñu information yi Borom bi joxe ci Alquran, ñooñu jinne mën na ñëw jëflanteeg nit wala jëflanteeg ñoom sax ci yu doy waar, te ñoom duñ ko gisee noonu, parce que comme gëmuñu jinne, duñ ko gisee noonu. Loolu moo tax même ci yeneen dëkk yi nga xam ni booy demee tey ci dëkk tubaab yi wala yenn pays asiatique yi wala feneen ak feneen foo xam ne ñoom gëmuñu mbiru jinne, am na yu bari yu fa jinne yi di def, di ko jaxase foofu ak di ko di dugg ci nit ñi foofu di kii, ñoom duñ ko jàppee mbiru jinne, dañ koy jàppee rek loo xam ne dafa jékki-jékki am wala yooyu yëpp mbiru nit la rek, et cetera, te fekk ne amuñu information bi. En même temps aussi nañu bàyyi xel, mbokk yi, ne jullit yi da nga ci gis ñoo xam ne itam dañuy xaabaaba lool ci wàllu jinne, ba dem ba jàpp nag jox seen bopp jinne, ba sax mujj sax loo xam ni Yàllaa ko wéetoo, loo xam ni jinne mënu ko, du ko mës a mën, ñu koy askanal jinne. Waaw, lu xew koo xam ni da ngaa bëggoon xëy na wërsëg bu yaatoo yaatu, te xëy na sa wërsëg yaatuwul noonu, nga ne jinne moo ma ko xañ. Koo xam ni amagoo liggéey, jinne ma ko xañ. Koo xam ni amagoo soxna, jinne ma ko xañ. Soxna su amagul borom kër, jinne ma ko xañ. Génn ci sa buntu kër faqasalu, jinne ma ko def. Waaw, loo am jafe-jafe rek jinne la. Loolu nag day mujj doy waar, day mujj doy waar lool. Da ngay mujj sax daanu ci shirk, bokkaale Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal, parce que da ngay mujj jox jinne cëru Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu du sujet bi sax tey, parce que tey sujet bi moo doon rek wane pexe seytaane digganteem ak Adama ak lu ñu ci war a joxe ci leçon, jàng ci leçon. Mais ñu bàyyi xel bu baax ne nekk jullit aussi dëgg la, da ngaa war a gëm ne jinne am na, am na sax suratul jinn, dégg nga. Waaye nag xaabaabal ci, ndax Alquran bi la wax jinne am na, da ngay delluwaat ci Alquran aussi mu wax la jinne boobu mooy kan ak lan mooy ay pexeem ak lan moo war a dox sa digganteeg moom. Lenn li tamit sax nga seet ko aussi ci sunna, mu indi la aussi ay information. Mais doone waaw, ñëpp xam nañ ne jinne am na, kon nag léegi yow lu la neex nga gëmee ko jinne, lu la neex nga ne jinne ko def, déedéet, loolu tamit njuumte la. Ñu bari nag ci suñu mbokk jullit yi, maanaam ñu bari, waaye en tout cas ñenn ñi dañuy daanu ci erreur boobu. Na ngeen xam ni kat ni njibarkat yi aussi ak gisaanekat yi, jinne yooyu féttarlu weddi Yàlla, les jinne mécréants, ñoom la ñuy jëflanteel. Mais nag buñ la waxoon lu ñuy jaayanteeg ñoom pour mën a def li ñuy def, da ngay daanu xëm. Yu bokkaale Yàlla ak lu xaraam rek la ñuy jaayanteeg ñoom, parce que seytaane ak ñoñam, jinne yu féttarlu yi, ñoom lu neexul Yàlla rek ci la ñuy mën a jëflanteeg yow. Kon su ko defee ñu gis ne léegi Alquran lan la ñu wax ci seytaane. Ci Alquran daf ko melal ci, gis nañu ne digganteem ak Adama alayhi salaam, mën nga wax ni xasad moo fa dugg. Maanaam Iblis, man dama koy wax ci tubaab ni il n'a pas voulu faire de la place à Adama, parce que Iblis ma nga woon ci jataayu malaaka yi. Loolu jataay la, martaba la, maqaama bu ama am solo la. Waaw, am na sax yenn ulama yi yu wax ne moom dafa bokkoon ci jinne yi nga xam ni bi jinne yàqkat yi nekkee ci kaw suuf di yàq di yàq, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom da doon def islaax. Ñee di def fasaad, yàq, corruption, moom muy def islaax ba sunu Borom dooleel ko, Mu xeex jinne yi nga xam ne dañ doon yàq. Ci la ko borom bi gërëm ba yóbbu ko sax ci martaba mu bokk ci assemblée malaaka yi, donte woon moom jinne la. Kon loolu moo tax bi xissa Aadama bi fekk ko fa. Waaye nag kon dafa mel ni loolu daf ko jox benn gisin ci boppam, mu def la grosse tête comme ni ñu koy waxee ci tubaab, jàpp ne kon léegi moom daanaka xam na ni moom bokkul ak malaaka yi. Kon mën na jàpp ne fi mu nekk nii moo fi gën ginnaaw, dégg nga, ne moom am na xel te doon na def lu baax ba suñu borom gërëm ko. Kon nag léegi kon moom mi ngi gis boppam au lieu que mu sant borom bi subhanahu wa taala ci loolu. Kon moom Iblis noonu la mbiram demee. Alquran nettali ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu santaane malaaka yi ak moom ñu sujjootal sunu maam Aadama, sujjoot maanaam jox ko cër, du sujjootu jaamu. Moom Iblis nag gis boppam, te li koy wane ni moom ci boppam moo wax li tax mu bañ sujjoot. Su ko waxuloon du neex a xam, wala sax ñun duñ ko mën a xam, waaye sunu borom subhanahu wa taala xam na ko, waaye dafa bëgg Aadama ak ñoñam xam kii mooy kan ak lan mooy jubluwaayam ci doomu Aadama. Moo tax mu ne ko maa manaaka alla tasjuda iz amartuk. Mu ne ko yow Iblis, lu tax ma sant la sujjoot nga bañ? Qaala ana xayru minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tin. Mu tontu kon feeñal boppam, mu ne kii maa ko gën, mu ne kii maa ko gën, yaa ngi ma sàkkee ci sawara, moom nga sàkkee ko ci suuf wala ci ban. Xam nga kon ni ko borom xam-xam yi waxee sax, moom fan la jëlee ni ku ñu sàkk ci sawara moo gën ku ñu sàkk ci ban? Fan la ko jëlee? Loolu teg ko fenn, bànneexu bakkan la rek, parce que ban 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 la, sawara sawara la. Lu tax moom mu bëgg jàpp ne nature am moom, parce que moom sawara lañ ko bindee, moo gën ban? Waaye nag loolu buñ ko jàppee lu woyof de, bokk na ci sujet bi luñ ci war a jàngee mooy tey ji nga gis nit koo xam ni parce que ku weex la mu jàpp ne moo gën ku ñuul, wala ku xonk jàpp ne moo gën ku ñuul. Ku ñuul tamit mën na léeg-léeg mu jàpp ne dañ koo gën ndax li mu ñuul, wala mu xeeb boppam, nangam ak nangam. Kon ndeke ku weex kii nga xam ne moom nit njaay la, ni ñu koy waxee ci wolof. Léegi nag dañoo bokk rek ay aada ak ay culture ak yu mel noonu, mais mu jàpp ne moom li mu weex tax na mu samp boppam ne maa gën ku weexul, maa gën ki ñuul, maa gën ki xonk. Ku xonk tam ne damaa xonk, maa gën ki ñuul. Te pourtant bu xoolee ku ñuul nii, xool ku weex, xam ne nit la comme ñoom, ñoo bokk nekk nit. Waaw, li leen wutale ay yeneen la, xam-xam ak dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen, mais nit lañu ci ni nit di nekkee nit. Kon loolu jël nañ leçon déjà que nit ñi jànguñu leçon kon ci xissa boobu ne Iblis, li ñuy wax ci tubaab lu arbitraire, maanaam Iblis li tax mu ne maa gën Aadama tegu ko fenn, parce que ci matière la ko teg. Mu ne moom dafa jàpp ne ban sawara moo ko gën. Xam nga déjà loolu féeteerlu la bu doy waar, parce que mi ngi jéem a mel ne day xamal borom bi lu mu fàtte. Mi ngi mel ne def naan suñu borom, yow da ngaa fàtte ni bi ngay bind Aadama ci ban, bind nga ma man ma nekk ci safara, ma gën ko ba pare, léegi nga naan naa ko sujjootal. Xam nga loolu yenuwul maanaam. Mais Iblis lu mel noonu la def, maanaam kuy féeteerlu nag li ngay wax du nekk lu raisonnable, du nekk lu jaar yoon, mais da ngay wax rek li nga bëgg a wax. Te comme mënta bañ a layal, comme borom bi laaj na ko, mënta bañ a layal li tax mu bañ a sujjoot ko defee. Te foofu nag la Iblis juume, fa la juumee bi maanaa suñ ko mënee tuddee juum, parce que Iblis warul woon xool moom ban askan la bokk, ci ban matière lañ ko sàkkee, wala li mu waroon xool rek mooy ni borom bi moo santaane. Même bu fekkoon ni ko yenn ulama yi waxee, même bu fekkoon benn yoo la borom bi teg ci kanamam ne ko sujjootal, dafa war a sujjoot. Dafa nekk ne yoo bi lu tax mu tuuti, lu tax ban couleur la am, lu tax man kii. Kon erreur bi foofu la nekk. Kon ndeke xoolal leçon bu am solo gi noonu. Kon ndeke doomu aadama bul juum topp Iblis ci njuumte boobu, mooy su la borom bi sante, xas nga ko ba gëm ba nangu ne moom moo la war a sant nga def, mu tere la nga ba. Ar rabb ya'mur wal abdu yuti, niñ koy waxee. Borom bi mooy santaane, jaam bi li mu am mooy jëfandikoo santaane bi. Su fekkee génne nga sa bopp ci xaal boobu rek, juum nga. Ba boo commencé nag naan lu tax mu sant ma lii, lu tax nangam rek, nga daal di Daanu ci njuumte. Loolu moo tax Ibrahim, ndeysaan, Ismaïl waxoon ko lu daw yaram, donte woon ci kawam la waroon a jëm. Mooy bi mu ko waxee ni man gis naa di la loj, di la sacrifier, loo ci xalaat? Ismaïl ne ko bu fekkee ndigal la bu bàyyee ko ci borom bi, defal liñ la sant. Loolu mooy kon bul fa nekk naan waa sama doom xale la, nangam nangam. Yaa abati if'al ma tu'mar sa tajiduni insha Allah min as-sabirin. Loolu moo indi tabaski. Mu ne ko defal liñ la sant, man di nga gis ne danaa muñ, danaa tënk sama bopp pour nangu nga loj ma. Kon nekku fa naan ko ah mais man âge bi ma am nii, sa Yàlla di la wax nga sacrifice ma. Ibrahima tam nekku fa naan pourquoi, la question du pourquoi. Soit ki gëm dëgg, ah, bu leeree ni lii ci borom bi la jógee, dootu fa nekk naan pourquoi. Comme léegi jullit yi nuñ mel, lu nekk ñu laajte détail bi, lu nekk ñu kii ba mujj dootoo xamati fan nga jëm. Kon mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel, leçon bu am solo la ci taxawaayu Iblis ak ni mu justifié bañ a sujjootal Aadama. Kon erreur bi mooy warul woon jéem a xool nature Aadama mooy lan, mais dafa waroon xool ne borom bi moo santaane rek mu daal di koy def. Te am na ci benn réflexion boo xam ne dama ci réfléchir man ba gis ko, suñu inversé woon wala boog suñ ko waxee woon noonu ci histoire bi, maanaam nañu xalaat Iblis bu fekkoon borom bi lam ko sant def na ko, kon histoire bi du demee nii. Te mënoon na ko def parce que am na libre arbitre, maanaam am na sañ-sañu def ak bañ a def. Moo tax sunu borom ne ko lu tax nga bañ a def li ma la sant. Kon bu fekkoon borom bi bu ko santee rek munta bañ a def loolu, loolu malaaka yi rek la. Mais kon Iblis amoon na libre arbitre. Moo tax borom bi nag di waxtaan ak moom pour laaj ko lan mooy sa motif, lan moo la motiver pour nga bañ a def santaane bi te man maa la ko sant. Iblis tontu bi mu tontu amul maanaa, mais tontu na li mu tontu. Mais kon li ñu fa war a jànge mooy ni Iblis su fekkoon def na santaane bi, bañ fa nekk naan Aadama nuñ ko bindee nangam nangam, kon histoire bi leneen lay doon. Man hypothèse bi ma ci am ci waxin, hypothèse bi mooy que ni borom bi day yokk darajaam. Ah kay, loolu moom maa ngi koy soutenir bu baax a baax. Day yokk darajaam. Xam nga fu ma ko jëlee? Du question sa jéem a xóotal nangam ak nangam, jéem a éblouir nit ñi, waaye du loolu. Xam nga lan la? Mooy ni yéen ñëpp, jullit bu nekk xam na ni suñu borom lu mu santaane, boo ca defee sa kéem kartan, da lay yokk daraja. Principe boobu ngay appliquer rek. Borom bi su la santaanee julli, ngay julli sa kéem kartan di ko sellal. Mu sant la koor gi ñuy dëgmal, ngay góorgóorlu di woor. Mu sant la nangam ak nangam. Booy def santaane yi di ko sellal, sa maqaama ak di ko jege moom day gën di yokk, ngay gën a jege borom bi. Kon Iblis bu ne woon borom bi yaa santaane rek def na. Xoolal sunu maam Ibrahima bi ko borom bi ne maa la sant lojal sa doom, mu ne dinaa ko def. Xoolal lan la ci jëlee, xamuloon lu ciy ñëw de, moom santaane bi la def. Mais après lan la Alquran wax ci xissa bi? Demal ci xissa bi. Alquran ne ma bàyyi turam ci askan bi ba àdduna di tukki, ba pare ma defal ko lii, defal ko lii, defal ko lii. Kon Iblis su defoon liñ ko sant rek, borom bi da koy joxaat daraja. Mais malheureusement muy jaamu boppam, di topp bànneexu bakkanam ak tamit di xeeb Aadama ak bañ ko jox place am, place bi ko Yàlla jox ne daf koy def xalifa. Iblis bañ loolu. Kon mën nga wax ni moo tax ulama yi di wax ne bàkkaar bi njëkk ci asamaan la am, te mooy bàkkaaru kañaan, xasad, ah, parce que Iblis buggul Aadama am cër bi ko borom bi subhanahu wa taala jox. Wala sax doo wax buggul Aadama, parce que loolu mënu ci dara, mais nanguwul cër bi borom bi subhanahu wa taala jox Aadama. Est-ce que loolu léegi, est-ce que loolu lu xewi la? Kuy dund nii di xool di nga xam ne bis bu ne nga gis loo xam ni foofu la jóge. Donte woon na xëy na sax kenn du ko wax nii, waaye bëri na fi guerre, bëri na fi kër yu tas, bëri na coow ci quartier bi, bëri na coow ci jàkka ja, bëri na coow ci état bi wala ci entre ay état boo xam ni fa mu jógee mooy fan. Nga jàpp ne rek kii, ah, moom tekkiwul dara, état bi tekkiwul dara, naa ko jaay doole, nit ki tekkiwul dara ndax dafa ñuul wala dafa weex, nit ka le tekkiwul dara parce que amul koom, nit ka le tekkiwul dara parce que jigéen la, man góor laa, war naa ko mën a not, nangam ak nangam. Kon ndekete lii nekkul lu xewi wala ay lépp la daloon noonu Aadama ca asamaan. Xam nga maa lay wax souvent, man hypothèse asamaan daanaka du ma ko défendre. Kon ci taxawaayu Iblis ci kanamu Aadama alayhi salaam, dañ fi jëlee leçon. Kon manque d'humilité ak bañ a nangul keneen ki cëram, accepter, n'est-ce pas, dégg nga, le statut, n'est-ce pas, de l'autre. Donc loolu Jox ko wàccuwaayam. Loolu àdduna bi dépassé guñ ko de. Fi mu nekk nii ñu ngi def intelligence artificielle, d'accord, ñu ngi dem ci satellite, d'accord, ñu ngi def ay réseaux sociaux, d'accord, mais xoolal fi mu nekk nii nit ñi seen diggante ni mel. Est-ce que joxante nañ cër? Est-ce que nawlante nañ? Déedéet. Kon nag leçon bi mi ngi fi ba tey, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon loolu Iblis wane na foofu taxawaay bu doy waar boo xam ne yanuwul maanaa, te ni mu ko jéem a layalee aussi amul benn solo. Su ko defee Alquran jàngal ñu tamit ne kon Iblis takabbur, rëy rëylu moo ko daaneel ci problème yi mu am. Rëy rëylu, kon ndeke rëy rëylu baaxul, ah, ak féttéerlu. Nga gis sunu maam Adama, boo gisee ba mu lekkee ci garab ga mook Hawa, borom bi ne leen: "Ah, terew ma leen woon lii." Lañ ca teg, defuñu fuite en avant, newuñu ne Iblis moo ñu ko lekkloo. Du ngeen ko gis ci xisa bi de. Te pourtant Iblis moom moo leen xiirtal ci loolu. Mais gis nga sunu maam Adama ak Hawa bi ñu lekkee ci garab bi ba tey désigné wun responsabilité Iblis, te pourtant xam nañ ni Iblis moo leen ko xiirtal, mais defuñu fuite en avant. Dañu ne: "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin." Yow sunu borom, tooñ nañ suñu bopp. Xoolal, tooñ nañ suñu bopp lu ñu wax. Kon defuñu fuite en avant. Comme ñoom dañu nangu ne ñoom ñoo juum, donte woon bu leen neexoon ñu wax sunu borom ne ko Iblis moo ñu xiirtal. Mais kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax loolu ci ne Iblis kon dafa xiirtal. Kon moo tax Alxuraan daf ñuy jox ruse ak pexe yi nga xam ne moom la Iblis jëfandikoo. Gis nga Iblis bu fekkoon lu mu bëgg rek sotti, kenn suñu du gëm Yàlla, kenn suñu dugg aljanna mukk, parce que moom projet am, intention mooy yóbbu maximum doomu aadama sawara bi nga xam ne moom xam na ne fa lay jëm. Mu ngi ci discours ba muy wax, Alquran moo ñu ko nettali. Bis penc bu ñuy atte, Alquran mi ngi nettali Iblis la mu fay wax. Loolu yonent sa salam nan la ko mënoon xamee? Ci wax yu rek. Wa qaala shaytaanu lamma qudiya al amr inna Allaha waadakum wa'da al haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana liya alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi. Aaya bu daw yaram. Borom bi di wax ne Iblis bis penc bu ñu attee ba mu xam ne léegi dugg sawar rek moo des, terewul dina wax, dana wax dëgg. Mu ne léegi man de, yéen doomu aadama yi, aw ma woon benn pouvoir ci yéen lu dul xiirtal leen ci dara. Dama leen woo ci dara, rafetal ko, li ñuy wax tazyin, ngeen fekk ma ci. Mais newul dama leen ëpp doole, forcer leen ngeen def ko. Moo tax ki naan seytaane daf ma mën, war na seetaat boppam fan ban xaal la tolloon ba seytaane mën ko. Mais seytaane mënu ko naturellement nii, déedéet. Dafa fekk dafa bàyyi boppam di dund ci lu ko neex, seytaane jekku ko. Kon seytaane mu ne: yéen doomu aadama yi laay wax de, mu ne man amoon benn pouvoir ci yéen lu dul di leen woo, di leen xiirtal ci lu neexul Yàlla, parce que seytaane moom du la mës a xiirtal ci lu neex Yàlla. Ngeen fekk si ma ci loolu. Léegi ñoom fi mu nekk nii, bis penc néew na, suñu borom li mu diggee woon def na ko, mooy mi ngi ñii di ñu atte. Man li ma leen diggoon lépp ay naxaate la, parce que seytaane, Alquran tuddee na ko alxaruur, le trompeur. Le trompeur bu la dugalee ci dara, après doo ko gis. Xoola bi mu bàkkarloo sunu maam Adama ak Hawa, après est-ce que gis nga ko mu conseillé leen nuñ ciy génne? Ah, te pourtant ne woon na seen conseil la. Kon Iblis bu la bàkkaarloo, après il disparaît de la scène. Moo tax Alquran ni mu indee scène bi, da nga gis Adama ak Hawa, Iblis mi ngi seen wet: lekk leen garab gi, soo gisee Yàlla tere leen ko, naan coow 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 coow. Mais na nga seetlu dara, ba Adama ak Hawa lekkee ci garab gi rek, Iblis disparaît de la scène. Mënutul dara pour ñoom, yéeneetu leen dara, bàkkaar rek. Moo tax ni ñuy dundee ñun ñëpp, ni ñuy dundee, na nga seetlu heure boo defee lu jaaduwul, boo geesoo ni doo gis seytaane de, sa conscience ngay dese ak say jooy ak jéem a seet nooy corriger. Mais di nga gis Iblis mu ñëw naan la: waa sawaay léegi génn ci parce que nangam na abadan. Kon leçon boobu lu jara bàyyi xel la. Su ko defee kon c'est bien que ñu bàyyi xel Alquran ni muy melalee Iblis ak ruse muy utilisé. Doo fekk fenn Alquran di wax ne seytaane dafa am doole, terme quwwa, déedéet. Alquran pexe rek lay wax ci Alquran, ci Iblis. Inna kayda sheytaani kaana daifan. Du wax mukk Iblis dafa am doole, dafa ne Iblis kayd la am. Kayd mooy kuy def ay manigance, kuy naxaate, di tappale. Te nee na loolu sax daifan, Alquran nee na loolu sax amul boobu solo. Maanaam koo xam ne yaa ngi defaru, takkook Alquran, azkar, dégg nga, seet bërëb yi ngay dem, ànd am àndandoo yu baax, nekk say jaamu Yàlla. Xoolal, Iblis du la mënal dara lu dul léeg-léeg mu xaw la xupp ci dara, Nga ne aoudu billahi min asheytaan rajim, loolu rek la ragal. Aoudu billahi min asheytaan rajim, loolu moo tax ñu tudd alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas bi ngeen jàng fële ci suratu naas. Suratu naas, alxannaas mooy ki nga xam ni soo musloo ci seytaane mu daw, boo muslu seytaane mu ñëwaat. Loolu mooy le fugitif qui revient. Loolu mooy alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas, si ñëw jox joxal. Booy muslu ci seytaane, di jàng alquran, tënku ci say julli, nangam nangam, mu daw. Boo bàyyee loxo mu ñëwaat ne la mais sawaay nangam, sawaay nangam, soxna si nangam, soxna si nangam. Kon mbokk yi, lii alquran nettali ñu ci taxawaayu Aadama. Aadama, Iblis juumloo na ko ak sunu maam Hawa ba pare nag ne ko maag yéen la ci àdduna aussi, lu ma mën danaa ko def pour sànq leen, ànd ak yéen biir sawara, lu ma mën danaa ko def. Waaw, loolu nekk yeneen détails yoo xam ni, mais sunu borom wàccoo na ak ñun bi mu ñu waxee lan mooy intention wu Iblis ci Aadama ak ñoñam, ak tamit nan lay doxalee ak pexe yi muy lal, ak tamit ñun nan lañ mën a protéger woo ci Aadama ak ay mbiram. Kon léegi seytaane daf maa mën rek nekk ci la neex, day yomb loolu. En même temps aussi, information yi nga am ci alquran ci Iblis, boo ko jëfandikoo di nga xam nooy protéger woo ci moom. Kon mbokk yi, ndekke lii du benn ay léeb ak ay ne ah non Iblis, ah oui oui d'accord, non non non, mi ngi dund ak ñun saa su ne. Léeg-léeg nga gis nit def njaaxum boo xam ni di nga xam ni kii seytaane am na fu mu jaar ak moom. Da nga koy gis rek nga xam ni du nit kese rek moo def lii, di nga xam ni seytaane jaar na fa. Waaye nag ba tey am na ci responsabilité ci ne yaa bàyyi sa bopp ba seytaane am fu mu mën a jaar ak yow, am fu mu la mën a dugal. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci pexe seytaane. Kon mbokk yi, loolu moo doon waxtaan biñ leen indiloon ci Tribune Ramadan tey bi, di leen jox dig daje ci Tribune Ramadan bii di ñëw. Wasalaam.